Si c'est bon pour vous rek, les gars. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokku Sénégal yépp, di si jiital sunu mbokku taskatu xabaar yi nga xamante ni tey dimanche la bi ngeen koy yëg, xëy na yéex na, waaye malgré tout ça seen sens élevé de la République moo tax ngeen déplacé wu ci dimanche bi ngir ñëw jottali sunu kàddu yi nga xamante ni am nañu yéene partagé ko ak doomu Sénégal yépp, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Ñu tàmbalee suñuy kàddu nag ci di nuyu waa réew mi yépp, di nuyu ñi nga xamante ni tamit ñoom lañ bokkal liggéey bi, muy serviteurs yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew. Nuyu Sénégalais yépp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, fépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoo ngi yëkkati suñu kàddu di leen jaajëfal ci topp gi ñuy topp ak taaxirlu gi ñuy taaxirlu waxtu bi, ndax boobu ba tey ñoo ngi xaar depuis 17h30. Ñu leen ciy sant bu baax, di leen gërëm. Ndaje mi nag, li ko waral, ñu ci bëri xam nañ ko, mooy li ñuy wax naan lu ay di jàmbat. Moo tax fi ñuy njëkke sunuy kàddu bokk na ci yëkkati sunuy kàddu njaal jébbal ko Sénégal yépp, mais jiital ci notamment la zone nord, wala sax ñu ne Saint-Louis bi nga xamante ni tawat jooju ngeen di dégg muy la fièvre de la vallée du Rift def na fa lu toll ci 20 nit yoo xamante ni faatu nañu fa ak juróom. Loolu nag nekk loo xamante ni lu tiis la, lu daw yaram la. Waaye li ñu jaaxal mooy booba ba tey gisuñu gouvernement du Sénégal ni mu ci war a taxawee mu taxawee ci noonu. Kon absence de prise en charge, parce que c'est vrai que l'autorité sanitaire nee na moo ngi ciy def, moo ngi ciy góorgóorlu, mais jàpp nañ ne taxawaay bi ci mbas mu mel noonu, feebar bu mel noonu, waroon na am dayo, waroon naa gën a am taxawaay. Loolu tamit nekk loo xamante ni jaaxal nañu trop ci ni nga xamante ni noonu la ñuy gëmmee seeni bët ci jafe-jafe askan wi. Boo gisee li tax ñu yëkkati suñu kàddu tey mooy dañoo yëg ne am na ñoo xamante ni dañ leen a dénk réew mi, mel ni dañoo gumba tëx lu ci jafe-jafe réew mi. Léegi nag soo gumbaa tëx lu ñi nga xamante ni ñoom nga bokk réew mi seq ko ak ñoom, rawatina ñi nga xamante ni dañoo am responsabilité, te loolu la ñu askanu Sénégal teg tey ci dogalu Yàlla, mooy ñu am responsabilité ngir wax ak Sénégalais jamono bu ci nekk. Au nom de cette responsabilité, au nom de ce sens républicain, au nom de ce devoir républicain, loolu moo tax bu ñu gisee ne le régime bi nga xamante ni moom la ñu tànn presque un an et demi mu ngi dérivé dangereusement, su boobaa nag dinañ ko alerter, daal di téye loxoom. Donc alerte boobu moom moo yëkkati, moo tax ñu yëkkati suñu kàddu tey, moo tax ñu yëkkati suñu kàddu tey. Leneen li nga xamante ni jàpp nañ ne daf ñu alerter ba nga xamante ni dinañ ne tey dimanche la, nit ñi ñoo ngi noppalu, mais mënta ñàkk ñu yëkkati suñu kàddu wax ak Sénégalais yi, mooy tournée bi nga xamante ni gis ngeen jamono ji yëpp ñu koy def ci biir Sénégal. Tournée boobu nag dañ ciy gërëm doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy recevoir jamono bu ci nekk fépp ci biir Sénégal, di ñu déglu, di ñu di taataan sunuy, ñu leen di déglu, mais ñoom ñuy taataan seeni xalaat, ñuy sunuy xalaat, ñuy waxtaan ak ñoom jamono bu ci nekk. Su ma ci tuddee ñu mel ni ñoo xamante ni dama leen digoon ne saa bu may jàkkaarloo ak presse bi, bokk nañ ci li may njëkk a yëkkati teg ko ci seen loxo, dégtal ko autorités yi ngir ñu saafara ko léegi léegi. Loolu mooy la commune de Diender, digg muy tali bi nga xamante ni moom moo jógee Pout, jaar Yadde, jaar Kër Matar, dem ba Mbisaaw, dem ba Kër Ndamloo. Tali boobu dafa nekk tali boo xam depuis 1958 waa askan woowu ci jafe-jafe yu métti la ñu nekk. Loolu tamit dama koy yëkkatiwaat sama kàddu, comme ñoom dañoo gumba tëxlu, dama bëgg a fattar ñi seeni nopp, tijji seeni bët, yee seeni xel ci jafe-jafe askan wi. Loolu bokk na ci yóbbante boo xamante ni am nañ ko pour ñu saafara ko définitivement, ba nga xamante ni askan woowu nga xamante ni waxuma la sax tali boobu depuis 1958 ma nga fa di leen jural jafe-jafe yu métti, waaye école ba ñu am doyatul, centre de santé ba doyatul. Su ma tuddee nag axe boobu, noonu lay tuddee axe yu bëri ci biir Sénégal yoo xamante ni pratiquement ce sont les mêmes problèmes yoo xamante ni moom la ñuy am, te État du Sénégal ne du ci tijji ay bëtam. Leneen li nga xamante ni alerte la te mënuma ko ñàkk a def muy la situation qui se passe à Bakel.
Situation boobu tamit, gis ngeen État du Sénégal ni mu ci gëmmee ay bëtam, communication rek la ciy def, mais effectivement liñ ci war a def defuñu ko. Su ma tuddee Bakel, mën naa ko boole ak Touba. Te waxoon naa leen depuis le début ne leen problème bi du woon manque ndox mi, problème bi mooy ndox fu mu jaar dara amatu fa. Te tey jii quartier yi nga xamante ni mooy les quartiers les plus impactés, boo jëlee Bakel, la situation ngeen ni mu doyee waar, ñoom ña nga yuuxu ba tey gisuñu ku leen wàllu. Boo jëlee tey jii fi nga xamante ni moom mooy Touba, muy encore une fois Jannatul Firdaws, muy encore une fois Fetto, quartier Mame Diarra, Darou Rahman, toute cette zone là, ndox mi lépp loo xamante ni fekk na ko fa, yóbbu na ko fa. Et le gouvernement, je suis désolé de le dire comme ça, mais le gouvernement a lamentablement menti sur les chiffres yi nga xamante ni moom la ñu évoqué woon ne dañ koy yóbbu foofu. Li ñu wax par rapport à la réalité, c'est totalement différent. Annoncé nañ loo xamante ni amuñu woon yéene ji te yóbbuwuñu ko fa. Ni ñu defee ni ñu ne woon daaw dinañ yóbbu 8 milliards fële nga xamante ni moom mooy Bakel, te waxuñu woon dëgg. Noonu tamit la ñu waxee ren dinañ yóbbu 130 millions lañ njëkkoon a wax sax, ñu dàq leen ci, ñu ne 2 milliards 500 millions pour Touba. Ba tey waa Touba ña nga xaar, ña nga toog di xaar 2 milliards 500 millions yi fañ ko def, parce que ba tey nit ñi ña nga ca seen jafe-jafe yu métti. Les instruments de solidarité de l'État n'ont pas été déployés, en l'occurrence le Fonds de solidarité nationale et la délégation à la solidarité nationale avec tout le dispositif bi nga xamante ni moom moo ci war. Beneen situation bi nga xamante ni situation boo xamante ni bu doy waar la, mooy le climat social. Taskatu xibaar yi ak waa Sénégal yëpp xam nañ ne nguur gu ñëw di dàqe comme nguur gi, ba Sénégal sosoo ba tey ñoo ngi koy doog am. Même bi ñu nekkee ci ay politique d'ajustement structurel dans les années 90, on n'a jamais assisté à un pouvoir boo xamante ni dafay ñëw un an 8 mois ñu dàq plus de 30 000 travailleurs ci seen i liggéeyukaay. Mais bi nga xamante ni moom laa ciy évoqué, bi ma ginnaaw bi ma nuyoo waa Rassemblement des travailleurs du Sénégal, ñoom Boubacar Fall ba pare, bi nga xam moom ma ci gën a marqué jamono ji nga xam dama ci def ay jéego yu bari, dox ci lu bari, mooy les travailleurs du Radisson, presque 146.